Asalaamaaleykum yéen ñu ñuy seetaan ci Bayax TV, émission bi nga xamante ne nekk maa ngi ko duppee Ma Campagne. Bayax TV ngeen ko fiy suivre. Incha Allah ñu war a dalal leader yëpp nag. Tey ñoo ngi fii ci Serigne Saliou Mbaye bi nga xam ne candidat la à la mairie de Diender, jiite tamit président mouvement And Liggéey Diender. Kon tey Serigne Saliou Mbaye, su la doon laaj kan mooy Saliou Mbaye, lan nga ñuy wax?
Waaw Touba, maa ngi leen nuyu, di nuyu sa cameraman bi, di nuyu waa Bayax TV yëpp. Ah, Saliou Mbaye de benn doomu Bayax la, di doomu Jandeer, dëkk Bayax ak famille yëpp, njabootam yëpp. Ah, nekkoon nag Sénégal wax na ni di Sénégal comme ñëpp. Sama jaar-jaar nag mooy Zal dugg na école français, mais CM2 la yam, comme fii gars yi bari di yam. Loolu nag li ko waral mooy ki may jur muy sama waajur bu góor, chauffeur la woon. Vacance bu mos a jot damay daan nekk si otoom di ànd ak moom. Loolu moo xaw a yàq sama njàng. Loolu nag ma si yee xale yi sax ñu koy moytu, waaw, parce que loolu day yàq jàng quoi. Si yaa xam ne nag jàng na échec na, ma dem jàngi métier, jàng soudure métallique, nekk si ki ñuy wax àjju, ma nekk sama patron, jàngal métier. Ma dem am sama fulo nag, parce que xam naa ne échec naa si école bi, waruma échec fii. Ma nekkee si métier bi tamit ma xaaj ci trop, yeewu si encore. Ba tey li ma am lépp si laa ko amee. Mooy tey bi ubbi at jotee, maay jeune bi njëkk a Jandeer am volonté, audace ubbi atelier. Tey ma demee ba si kanam di liggéey, ma xam ne affaire yokkute dafa am, ma dugg si transport bi. Man maa njëkkee jeune fii bi nga xam ne Jandeer fii, maa jeune bi fi njëkk a jënd oto, maa fi jeune bi nga xam ne maa fi njëkk a def transport. Si at yi ma am booba awaguma sax ay 20 ans lay doog am. Ma demee loolu muy progressé di dem di liggéey ba affaire terrassement yi xew, créé yi xew, maa jeune bi ko njëkk a def Jandeer, maa fi njëkk a osé ubbi carrière def ay terrassement, parce que man loolu laa gëm. Damay nit ko xam ne dama am ambition, parce que yaakaar naa lu war a nekk rek, lu war a def rek, war naa ko mën a def. Parce que sama jàng soriwul, mais tey sama xel mën naa liggéey lu ne, parce que loolu laa gëm. Parce que damaa gëm ne jàng outil la rek, outil. Dangay jàng pour dimbali sa askan, pour dimbali sa réew, te loolu yaakaar naa maa ngi si. Loolu mooy importance jàng. Comme ni kii dem jàngee nekk tailleur, kii dem jàngi nekk médecin médecine, kii dem jàngi mécanicien, kii dem jàngi nekk chauffeur. Loolu la pour tekki, pour dimbali sa askan. Loolu yaakaar naa moo tax ñuy jàng. Te loolu maa ngi si voie boobu ba fépp fu nit dem, dem naa si àdduna bi. Maa ngi tukki di toog tamit kilifa yu bari. Kon li am importance mooy jëriñ sa réew, te voie boobu maa ngi si.
Waaw, merci Serigne Saliou. Bu nu aborder deuxième question bi, bu la doon laaj tey si sa programme, nga jàpp ne maanaam nit ci nan la ci mën a voté, ban programme nga leen présenté?
Waaw, man bala maa présenté sama programme, damay programme li ma def ba pare, damay def sama li ma réalisé Jandeer, li nga xam ne def naa ko. Parce que tamit man dama pratiquer Jandeer, damaa def li ma def ba pare doog am programme. Benn bi des éducation, def naa ay toilettes gollam, defar naa classe Bayax, jàppale naa ay nit ñoo xam ne tey seen loxo jënd si ginnaaw si est-ce que seen doom ren rek du bari. Jënd naa ay fourniture jox ko ñu bari. Bu dee si wàllu santé, chaque année daana def hôpital Bayax bi wala yeneen hôpital, dinaa def xaalis képp ku néew doole amoo am problème ordonnance, daanaa ko jënd. Loolu ci 21 villages yëpp xam nañ ko, ñi daa ñëw Bayax. Ah, bi Covid 19 ñëwee, mooy mbas mi, gën naa li vol 10 millions. 21 villages yëpp laa dem, fu ne yóbbu naa fa ay masque, eau de Javel, saabu, madaar si 21 villages yëpp, muy jumaa yi, Hôpitaux yi, chef de village yi. Bu dee assainissement mbalit mi, amul 21 muy 21 village ba duggul génn mbalit mi. Def naa ko dëkk yëpp, fu ne dugg naa, yóbbu naa sama camion, yóbbu sama machine, génn machine, benn mbalit mi. Yaakaar loolu lu ma def la. Bu dee wàllu développement, financement, ah, village ma financé bi yaakaar naa bari. Boo déggee, boo demee Béer, Bayaax, Bayaax si la, Golam, Daara, Toor, Kër Matar, Ndaam, Njar, Njar mu Jart Yan, Waxal, dëkk yu bari financé nañ, jot nañ seen financement si 21 villages yëpp. Plus de 30 millions génn naa ko loo ko jëndee pour si jigéen ñi. Loolu lu ma def la, loo xam ne ni lu ñu mën a teg bët la, kenn du ko weddi. Bu dee sport bi, ñëpp xam nañ ne nawetaan masa am, danaa woo ASC yëpp, ku ne ma jox la 50 000 jàppale la. Loolu tamit yoo xam nga si dara. Bu dee wàllu parrain yi, nawetaan yi, fi ñu parrainé dëkk yu bari, yóbbu naa fa paire maillot ak ay bal. Final yu bari tamit yi ma yëgal yëpp def naa fa loolu. Ah, équipe yi nekk Jandeer yu bari jox naa la ay paire maillot si wàllu sport bi. Kon bari na loo xam ne ni def naa ko si Jandeer, yoo xam ne ni loo xam ne ni tey programme boo xam ne ni tey compétence maire la woon. Ma ko tam naa ko def. Su ma doon lim fii tey duñ fi jógee. Point yooyu laa la bëgg. Bu dee nag sama wàllu programme, ñun am nañ programme pour Jandeer, parce que ñun dañoo nekk Jandeer, xam ko, buñ gëmee sax dafa Jandeer, parce que mën a defa Jandeer te jàppaloo baykat yi, mën a defa Jandeer te jàppaloo émigré yi, mooy moodu moodu yi, mooy dafa Jandeer jàppaloo suñu yaay baana baana yi, mënoo ne fa Jandeer te jàppaloo école bi, jàppaloo case santé yi. Te loolu yëpp am na ci programme. Te mënoo defar Jandeer encore, mënoo defar axe pour Ndaam. Suñu programme mooy tey ñun bu ñu Yàlla defee ñu nekk maire, ah, dinañ fexe tali pour Ndaam bi ñu defar ko ak état, parce que tali bu Ndaam maire amul compétence bu defar ko. Loolu dinañ ko robaay ak état, xam nga, fexe négocier moom bu defar ko tali bi. Benn bi, bi ñu xoolee nañ Jandeer tey mbay mi, li ñuy bay lépp dañ koy génn jaay ko ci biti. Boo xoolee Jandeer mooy dundal Noto, mooy dundal garab ndoy, mooy dundal Kasoor, mooy dundal fépp. Parce que ma defee sama calcul, xool tey 21 villages yëpp li fi jógee si horaire di génn, boo xoolee mën na presque 20 cars yoo xam ne ni chaque jour dinañ génn dem Dakar. Car bu nekk, boo xoolee suñu yaay, kenn ku ne fay 6 000 francs, te calculé car bu ne nga calculé 6 000 francs fois 42 places, dalay jox 260 000, soixante, nga calculé fois 200 fois 20. Loolu xaalis bi du jeex la. Boo xam ne chaque jour ay millions day génn Dakar, jóge fii dem Dakar, ñu fay fay ay juute boobu la juute ak yeneen yi la. Kon ñun bu ñu fexee defar accès Ndam Pout, ñu fexe diggante boobu mu am benn marché boo xam ne nii marché day am marché hebdomadaire bu mag, parce que loolu yàgg naa ko wax depuis 2019, dama maa ngi koy wax. Marché boobu tey dina créer ay ressources. Tey loolu doon génn Dakar, suñu yaay doon yeewu 1 heure du matin dem Dakar, bu ñu ñëw fii 3 heures, bu ñu jaay si tool bi, mais duñu am benn vie. Loolu dina wàññeeku, dina créer ay emploi encore, parce que xale yi góor dañ si liggéey. Tey marché bi dina am ay cantine, tailleur yi dafa am ay place, commerçant yi am ay place, xam nga, uude yi am say place, ñëpp am ay place. Muy marché boo xam ne marché multiple lay def, lépp ñëpp fi nekk. Loolu dina créer ay emploi, borom pousse borom saret dina si gis seen bopp, borom pousse dina si gis seen bopp, ñëpp dina si gis seen bopp, commune bi encore dina si gis seen boppam. Beneen bi mooy boo xoolee tey dëkk bi Jandeer, àll bi, tool yu bari ñu ngi nelaw parce que problème accès lañ am. Mooy dafa xaw a bari suuf. Parce que ñun suñu programme mooy war ngaa mën a jooy Gorlam dem Njar te doo aw si tali bi. Loolu moom suñu programme la bokk, dinañ dafa fexe dafa fa ay piste.
Mën ngaa jógee Golam dem Misaaw Kër Matar. Mën ngaa jógee tey Jandeer dem Kër Matar da doo tali bi. Mën ngaa jógee Waxal dem Sanc. Mën ngaa jógee Sanc dem ci dem. Mën ngaa jógee Sanc wala ci dem dem Kayar. Loolu suñu programme la bokk, parce que loolu moo tax tey ñu am benn ubbeeku. Dina yombal tey tool yi nekkoon foofu, ñu courant am fa dem te fu courant demee, ñoom dinañ mën am ay pompe émergée pour liggéey. Parce que problème bi ñu am mooy Jandeer, mooy tool yi liggéey dafa métti. Da ngay yor pompe essence, tey loo lu liggéey frais ko essence. Te essence dafa seer. Te machine yooyu bu ñu demee at wala 6 mois UG yàqu, nga jël benn machine. Doo mën a dajale dara. Benn bi encore, espace yi ñuy dawee bi ñuy bàyyi dafa ndaw. Parce que tey tool boo bëggee liggéey, il faut nga am espace bu yaatu. Te pour nga am espace bu yaatu, il faut nga am ndox. Te il faut nga am ndox nag, il faut nga def forage immergé, forage ak pompe. Parce que da ngay xool, par exemple ma lay wax nii tey, benn 25 places ak benn 42 places ngeen yëpp fii di dem Dakar, nga jël 42 places bi sol si 25 000. Jël 25 places bi sol def si 25 000, ngeen def ay client. Bu ngeen demee Dakar, ku ëpp xaalis ba am 42 places bi. Tey président yeneen yooyu lakk. Même yeneen même consommation.
Consommation.
Parce que yeneen même moteur. Mais nag kee bu demee bu porte-monnaie, bu ñu yóbbee seen porte-monnaie, kii mooy ëpp lu mu encaissé parce que moo ëpp oto. Loolu mooy mbay mi. Mbay mi loo gën a bay yaatu, gën a am xaalis. Léegi pour nga bay yaatu nag, il faut nga am ndox. Ndox mi nag, pour nga am ko, il faut nga am ay forage ay 16 mètres ba 20 mètres, nga am sa pompe immergée, xam nga di am ndox, am bassin boo xam ne da ngay remplir, da nga mën a bay lu yaatu. Mais te nii am nii ak machine pompe yi mënuñu see bay lu yaatu. Loolu suñu programme la bokk. Bu dee si wàllu sport bi, tey am na si programme, mooy dañoo xool Jandeer sport bi da see sooxe, parce que li tax mu sooxe mooy stade Bayax bi tey dafa sori si yenn village yi. Parce que tey ba bëggee jóge Toor wala ñëw ci dem bëgg fa si Bayax, dëgg looy kaar ñëw dagg billet sa regroupement, ah sa jour humilé, dépense yooyu ngay dépensé, boo ñëwee si terrain bi doo am résultat parce que nit ñi duñ ñëw. Ñun suñu programme mooy ñu am benn terrain zone boobu.
Par exemple, si fan ngeen ko bëgg a am?
Non, diggante Toor ba Ndaam, Jandeer, fi ñu am terrain bu mën a am terrain boobu, ñu am benn terrain, deuxième terrain nga xam ne day am ñaari poule, day nekk ñaari poule. Day nekk poule A, poule B. Tey ñun zone bi mën nañoo benn poule bi diggante Daara Bayax ba Njar, wala mën nañu ba poule benn poule bi nekk côté bële. Léegi bu ñu demee final, ñu xool benn stade bi ñu ko defee. Bu ko defee tamit xale yi di gën a sawar, mais xale yi dañuy préféré yam def seen tournoi yooyu. Parce que mooy bu engouement, mooy terrain, parce que loolu problème boobu la ñu am. Benn mooy stade Bayax bi war nañu ko defaat mu nekk stade boo xam ne nii stade bu méngoo jamono lay nekk. Am ay tribune, am ay loge, am lépp. Parce que l'état Jandeer am na mel noonu. Loolu suñu programme ci la bokk si sport bi. War nañu am ay encore ay terrain basket, parce que xale yi dañuy jóge fii dem Gorom, dem fu ne, dem fay 500, dem di def basket. Jandeer war na am ay terrain basket. Incha Allah Yàlla bu ñu defee ñun liñ maire bi dina am ay terrain basket. Bu duñ def village yëpp nag, mais village yi gën a xam ne ñooñu mag yi dina am. Le programme nekk suñu programme la bokk. Nga xam ne tey xale yi tey dootuñu jóge fii dem Gorom wala ñu dem Bambilor. Beneen bi encore, war nañu am ay local. Parce que damaa seetlu Sénégal si Jandeer, suñu programme mooy programme bu ñu am rek dañuy dem di bâche. Loolu ay saako, ñu war nañu dépassé loolu. Tey ñaar dëkk yi wala ñett dëkk yi war nañu bokk benn local bu mën def dëkk yëpp sax, xam nga. Dëkk yi am ay local nga xam ne bu ñu amee seen festival comme théâtre bi fi am nii si artistes yi dañoo mujj, xam nga, di dañuy ñëw nekk fa. Dañuy ubbi dugg. Local bi dañ koy équipé, moo am sono, am ay chaise, am tur, am lépp. Li am baam loolu nga xam ne tey lu ñu soxla, bu amee lu ñu war def, xale yi dañuy dem ubbi. Tey joxe benn 25 000, parce que boo xoolee ñoom li ñu faral lépp de mat ay 50 000. Loolu dafa métti, bëgg a luy solo bëgg lépp. Loolu nag il faut ñu jàppale si xale yi. Loolu moom suñu programme la bokk. Bari na loo xam ne tey bu ñu toppee si programme.
Mën nañu wax fii ba suba, am na moom dañ koy tënk parce que balaa élection yi, incha Allah, ñëpp nañ gis suñu programme.
Waaw Zal, kon defal nga ñu benn résumé si infrastructure yeeg wàllu santé bi ak sport bi ak culture bi. Léegi mu mel ne incha Allah bu leen fi Yàlla tegee si bopp maire bi, loolu ngeen bëgg. Mais nag tey boo doon wax loo xamante ni gis nga ne maire moo ngi koy def te nekkul nécessité quoi, nekkul loo xamante ni privilège la, lu war, léegi loolu lan nga nu say wax si lim def?
Non, maire bi fi nekk moom amul bilan, amul programme, parce que man heure bu ma seetaanee ay meetingam, day ñëw teg di teg boppam. Man bi ma Ablaye waxee nii, bi ma Macky Sall waxee nii, loolu taxu ñu teg ko fi. Xam nga la ñun dañoo bëgg 10 ans yi fi def, 13 ans yi fi def, mu ñëw tey lii la fi def, mais dañoo tag boppam. Xam nga loolu du ndam, parce que dégg naa ma ne problème ndox Jandeer bi mu amee problème, moom dafa bañoon ne borom tool bañ leen. Mais loolu man su fekkee place bi nekk fa laa nekk. Bi état bi ñëwee di soxla ndox mi Jandeer, man damay négocier ak état. Ne ko dinaa la jox suuf de, mais damay jox ndox. Xam nga la ma ne ko damay dinaa la jox suuf rek, dafay yóbbu njar ndox, yóbbu ko toor, yóbbu ko Kër Massar, yóbbu ko njar, yóbbu ko fépp, ma jox la suuf. Mu ne gagnant gagnant. Mais te état bi ñëwee soxla nga def bras de fer ak moom, ah moom mu dem jënd, yaa xëy na ku jënd yaa moom. Kon moom moo ñu rey. Problème ndox mi am jënd yëpp Alassane Ndoye la, parce que bu fekkoon négocier na ak état, ñu def gagnant gagnant, ah signé ay convention yu leer naññi, ah mu jox ko suuf mu bënn, kon yaakaar naa ne problème ndox bi ñu am duñ ko am, parce que fii loo fi gis rek dañ ci waxtaane, ku ne sa état ngay xool. Mais boo nee def bras de fer ba ma dem jënd, wax dëgg Yàlla, sama kër gi man su ma ñëwee jënd ko def forage fii, ah tey ku neex laay amee, ku ma neex du ma ko amee. Noonu demee nag. Xam nga jënd fa ñu yeewu. Beneen bi encore mooy tey si wàllu dëkk yi. Jëndee dëkk boo gis dafa lëndëm fii temps yi doo constaté, mais fépp crise la def. Boo duggee Bayaax, en même temps boo duggee Bayaax doo gis làmp. Fan yii bi élection yi jubee dañuy taal làmp yi. Dëkk 21 bi foofu dem amul benn sécurité ba kenn am fi làmp. Mbalit maa ngi nii, gis nga foo dem mbalit moo lay teddu. Dëkk boo xam ne mel ngi fi, loolu war na ma ñàkk. Waaw, benn encore mi ñuy wax ne téye na suuf ca der, mais loolu ay wax la rek. Peut téye suuf, nit ki boo koy téye suuf da nga koy jox ay kayit, jox ko délibération, kooku dem wuti baayam, wuti TF, wuti titre foncier. Suuf soosu mooy téye suuf, mais su téye suuf du ay wax.
Waaw, mais si loolu sax xam naa si la ñuy tëjee problème suuf bi. Comme Yàlla nit ñi xam na ne da ngay yëngu si wàllu carrière ak suuf. Léegi tamit xañ na du ñàkk ñuy wax ne comme immobilier nga, da nga yëngu suuf, ñu dénk la suuf si tamit. Loolu tamit ban jàngat nga ciy am?
Non, loolu moom jëndee na seen xel dal, parce que man comme li ma wax rek, fii kenn mu fi nangu suuf kenn, même état su bëgg a jël suuf kenn dina waxtaan ak ñoom. Fii nit mënut a nangu suuf kenn. Tey Pape Ngom Ndengaleer exemple la. TF la yor, titre foncier. Ba mu ñëwee bëgg nangu suuf waa dañoo bañ, jox ko waa dëkk bi. Gis population moo gën a fort ñëpp. Gis nga réew bu taxawee bañ moo gën a fort état, waxuma la ak maire. Ku la wax Zale Mbaye dina nangu seen suuf, Zale Mbaye nangu suuf kenn, parce que moom maa nangu suuf kenn. Man su ma doon damaa bëgg suuf rek, bi may liggéey si li may liggéey nii sax, su nit am problème bëgg maa jaay, ma bañ a jënd fay jël problème am. Nit day ñëw am problème xaalis, feebar wala mu am problème banque, ñu ne ma kaa ma jaay sa tool, sama tool. Ma ne ko loo ñaar nga jël, nga ne ma tax, ma ne la problème ba, nga ne ma problème, ma jox la. Nga jël sa problème. Pourtant su ma neexoon jënd ko, mais su ma ko jëndee dama kaa santaas, parce que dafa am problème. Ah problème boobu ma ñëw, xam nga, jënd tool bi ndax problème am. Loolu àq la, te man damaa gëm ne yama xiyaam dafa am. Kon du ma lekk àq, waxuma la ak ay suuf, te suuf sa loxo bi rek xëj si bàmmeel, waxuma la ak ay hectare. Waaw, kii wax di wax loolu muy maire bi, moom moo war a xoolal moom boppam. Bu wéetee dina xam ne kuy lekk suuf ak moom moo jël suuf Jandeer di si def lu ko neex. Ñun xam nañ lépp, te loolu suñu jàkkaarloo ak moom, ah ma jox ko détail par détail, doo xam ne du ko dindi. Loolu défier naa ko moom monsieur le maire, bu toogee man jàkkaarloo man, Ah, ma wax ko ni muy lekkee suuf Jandeer ak ni muy jël suuf Jandeer. Man maa ngi président ak lépp suuf Jandeer say dund. Waaw, kon nañ bàyyi nax yi. Li ñu ko laaj mooy programme ak bilan. Ki fi nekk normalement daa waroon jël écran plan bu mag chaque jour naan lii laa def, comme ni Omar Gueye def. Omar Gueye loolu la def. Ngagne Diop loolu lay def. Gaz noonu lay def. Loolu lañ ko laaj, mais du ñëw di ñëw si mbooloo di teg boppam naan ba ma gisee Ablaye Wade damaa bañ ak damaa gisee ba ma sa parce que il faut ñu ànd moom, parce que maire il faut ñu xam ne maire Diender moo dundal syndicaliste fii. Nit ñi il faut ñu yeewu. Gis nga gars yi jël nii du hasard bi ñu jël nii syndicaliste bi nii, parce que ñi nekk syndicat yëpp yenn mooy moom ay gars yi am moom moo ko am, mooy yëpp moo koy génne. Gars yi dafa ñu xam nañ ne moom loolu la bëgg, di jël ko rek muy dépassé xaalis, jël xaalis li nga xam ne si war dafa Jandeer, ah xaalis Jandeer la nga xam ne tey war na si defar courant Jandeer, ndoxu Jandeer, ah soo loolu la jël li nga jox si syndicat bi. Te boo amee congrès génn 10 millions joxe, loolu fu ko jëlee xaalis Jandeer la. Su waree dem Casamance luy ay bis jël xaalis kees Jandeer dem luy bis Casamance. Boo waree dem Touba luy jël xaalis kees Jandeer dem luy bis. Loolu tax gaa yi jëlal ko de, mais du gëm-gëm de. Jandeer nañ yeewu su chauffeur yi nañ yeewu. Waaw, man li may wax nii politique bi defu ko métier. Gis nga bu ñu ma falee damay nekk Baye Fall liggéey, bu ñu ma falul ma delluwaat sama liggéey. Parce que fii yaakaar ma si nekk ministre, yaakaar ma si nekk directeur. Xam nga, nit ñi dañuy wax dëgg, man duma wax politicien parce que falu ak ñàkk falu yaay ma la. Bu Yàlla dogalee damay falu. Doomu aadama mënut tax duma falu. Bu ma ñëpp contrôle Yàlla ne damay falu, kenn mënu si dara, damay falu. Su Yàlla dogalee duma falu, bu ma ñëpp doon woteel li tax ma falu. Man loolu laa gëm, fii Yàlla moo fi nekk. Nañ bàyyi caaxaan yi, xam nga, wax ne dëgg, bàyyi par booy bàyyi ngunu ngunu yi. Jandeer li ñu fi war a wax dafa bari, li ñu fi war a def dafa bari, mais nit ñi seen intérêt bopp rek moo tax ñu jug, intérêt Jandeer taxu leen jug. Man damay wax ne tey bu fekkee ne tey Jandeer taxumaa jóg wala war Jandeer tax moo ma tax a jóg, Yàlla moo Yàlla jox maire bi. Man loolu laa gëm, parce que loolu laa gëm. Man nekk maire ak ñàkk maire ma laa yemale. Kon nañ bàyyi naxaate yi, tey waxante dëgg, tey wax te Yàlla tax, parce que dee day am, tey naxaate yi bari na Jandeer. Waaye Jandeer dañoo war yeewu nag, yeewu dafa jot. Loolu nag laa am si loolu wax.
Kon Serigne Saliou, yéen ñuy suivre si Bayax TV, mu mel na ñoo ngi woon tey Serigne Saliou fekk fii si këram doon ko dalal. Kon ñu am mbégte ak kontaan, am honneur bi ñu ko dalal. Mais boo doon tëj Serigne Saliou tey, lan ngay tëjee, wala benn yóbbante boo bëgg a yóbbante rek ñi lay suivre Bayax TV man ko xam?
Yóbbante rek yi may yóbbante mooy kenn ku seen si ñun. Li may ñaan sa suur, Yàlla Yàlla fal ki gën si Jandeer. Bu fekkee gendarme moo gën si Jandeer, Yàlla na ko Yàlla fal. Bu fekkee gënoo fi, Yàlla Yàlla fal ki fi gën. Ñun loolu ko ñor, li ñu ñor mooy Jandeer defaru, ñëpp am jàmm, ñëpp nekk si condition yu baax, li suñu morom yi am ñu am ko. Loolu moo ñu jógee si politique, mais wutu ci politique xaalis, wutu ci dara, parce que li ñu ñàkk si politique yaakaar naa maire mu ñu ko may. Waaw, ñu ngi wax nit ñi daal, su jeunesse bi ak jigéen ñi ak chauffeur yi, yeewu dafa jot, nañ yeewu. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla élection yi di ñëw ñu wote ko si jàmm, ba kenn bañ a xureeku, kenn bañ a damm, ñëpp wote si jàmm, ñu ba si jàmm. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Kon nag chers téléspectateurs yi ñu doon suivre si Bayax TV, ñoo ngi ne woon fii tey si Serigne Saliou, ñu doon waxtaan si actualité bi. Xam nga ne élection bi ñoo ngi si pré campagne bi. Moom nag moo jiite liste gëm-gëm fii si tund Jandeer, comme ni ma ko waxoon rek si déroute bi, nekk président mouvement ànd liggéey Jandeer, en même temps tamit jiite entreprise yi nga xam ne Smith la. Kon moom lañ doon dal di leen jox rendez-vous incha Allah te nin ko defee leader bu nekk dinañ dem si yow, moo xam bi nga bëgg ak kañ jël say interview. Jërë ngeen jëf.